إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. Mbokki daara ji, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi leen di nuyu nuyub lislaam bi, di leen ziyaara gannaaw sant Yàlla, julli si yonentam bi ngën ji mindeef, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Tey balaa ñuy tontu laaj yi fi rot, ñu njëlbeenoo leeral ak jubbanti njuumte lu tasaaroo. Ñu bari yónnee nañ ñu fan yii tontu loo xam ne kenn ci boroom xam-xam yi tontu na ko ci masala, mu mel ni juum na ci njuumte loo xam ne ma ngay réeral képp ku ko dégg te gëm ko. Te kii tàbbi ci njuumte lii di kilifa jiite bopp, nekk ci bopp ab kuréel ci kuréel yi siiw ci réew mi. Masala mi mooy noddu yu limu. Masalan julli jumaa la, ilimaan toog ci minbar bi, kenn noddu, bam noppee keneen noddu, bim noppee keneen noddu. Loolu lañ ko laaj, mu dàq ko dàq gu tar, wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama jàngalewut ko, yoonalut ko, ay saxaabaam jàngalewuñ ko, yoonaluñ ko, xamuñ ko, xel nanguwu ko, amul ay nas. Te lii mu wax lépp njuumte la. Aha kay, lu yonente bi jàngale la, lum yoonal la, lu saxaaba yi jàngale la, lu ñu xam la, lu xel nangu la, lu am ay waxuma nas waaye nusuus, ay texte yu bari moo ci rot. Téere yi bari nañ, waaye nañ dem ci téere bu tudd Mudawwanatul Fiqhi al Maliki wa Adillatu, bokkewul ak al Mudawwana bu mag ba, dana feeñ ci biir wax ji, waaye Mudawwanatul Fiqhi al Maliki wa Adillatuhu di téere bu am solo ci mazhab bi. Boo demee ci xaaju ñaareel bi, ca xatum 38, masala yey jàngale julli jumaa ak lépp lu ca aju, da nga fa fekk lii. Indi na azaanul jumaa, mooy noddug jumaa. Njëkk leeral ne yusannu lil jumuati azaanaani, sunnal na ñaari noddu ngir julli jumaa. Noddu gu njëkk gi inda zawal, ngir xamal nit ñi ne waxtu wi jot na. Mu ne nodd gi nag amul woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Usmaan Ibnu Affaan moo ko yokk ci xilaafaam, ci teewaayu saxaaba yi, saxaaba yépp saxal ko, ànd ci ak moom, mu nekk ijmaa. Kon loolu ijmaau saxaaba la, ijmaau saxaaba la. Loolu dëgg-dëgg du luñ mën a dàq ci diine ji. Mu firndeel loolu ne fa fi saxiix, indi xadis bu mu jëlee ci Fathul Baari Ibnu Xajar al Asqalaani di sharhu Saxiix al Buxaari, xaaju ñetteel, xatum 44. Mu ne xadis bi an Saayib ibni Yazid radiallahu anhu qaal: kaana annidaau yawma aljumuati awaluhu ida jalasa alimaamu ala alminbari ala ahdi nabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa Abi Bakrin wa Umara radiallahu anhuma. Falamma kaana Usmaanu radiallahu anhu wa kasura annaasu zaada annidaa alsalisa ala alzawra. Qaala Abu Abdillah: alzawraau mawdiun bisuuqi bilmadina. Nee na noddu bésu àjjuma bu njëkk ba, bu ilimaan toogee ci kaw minbar. Loolu moo xewoon ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jamonooy ñaari xalifa muy Abu Bakrin ak Omar. Bi Osmaan ñëwee Madina xumb, nit ñi bari, Osmaan yokku noddug ñetteel guñ daan noddee ca az-Zawra. Fan mooy Zawra? Zawra barab la woon ca Madina, ca pegg marché ba. Usmaan ibnu Affan dafa amoon kër, foofu lañ daan noddee, ndax marché ba fa la nit ñay dajee mu xumb. Mu digle ñu di fa noddu ngir waa marché beeg ña fa dëkk ñëpp yëg ne julli jumaa waxtu wi jot na, ñu bàyyi lañ jàpp mën a waaj dem julli ji. Ba waxtu wa Yegsi na bu toogee ca kaw minbar ba ñu noddu, xutba, liqaam, julli comme niñ koy defee. Gis nga nodd ak Seydina Ousmane gii moom nga jàngoon ca Ibnu Abi Zayd al Qayrawaani ca risalaam ba, buntu bay jàngale attey julli jumaa. Wa hada al azanu saani ahdasahu Banu Umayya. Muy la noddu ñaareel gi Banu Umayya ñoo ko sos. Banu Umayya foofu kan la jublu? Usmaan Ibnu Affan. Xoolil sharxu shuruxu risaala ya. Waaye ci xadis bi ñu jàng léegi nag, zaada nidaa salis, Usmaan yokku noddu ñetteel, baatu ñetteel bu mu la ci jaaxal. Xam nga lan la? Liqaam lañ daan tuddee noddu, dañ daan boole noddu gi ak liqaam gi di ko tuddee al azanaani. Kon bu beneen noddu amee day mel ni ñetteel la, waaye sa dëgg-dëgg mooy ñaareelu noddu rek. Kon loolu moo doon njëlbéen ga. Noddu gu njëkk gi mooy gañ daan def ba imaam toogee ca kaw minbar bi. Beneen noddu bi ma noddu gu njëkk gi mooy googu nga xam ne moom la ñu def ca zawraaw. Noddu ñaareel gi mooy gi ñuy def bi ilimaan toogee ca kaw minbar. Googu nag moom mooy cosaan, mooy li xewoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye jëmmi nodd googu ñuy def ilimaan a ngi toog ci kaw minbar, te bu ñu waxee ilimaan ci jamono yonent bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci jamonoy Abu Bakr Siddiq ilimaan mooy Abu Bakrin, jamonoy Omar ibn al-Khattab ilimaan mooy Omar ibn al-Khattab. Léegi mu indiwaat xadiisu As-Saayib Ibnu Yazid. Xadis bi it fam jëlee bee la ko jëlee. Mu ne anna alladi zaada taadina salisa yowma aljumua, ki yokk noddug ñetteel ajuma mooy Usmaan Ibnu Affan. Kañ? Xiina kasura ahlul madina, ba Madina xumbee. Walam yakun li nabiyi sallallahu alayhi wa sallam muaddinun xayra waxid. Nee na yoon bi amuloon noddukat bu dul benn. Wa kaana taadinu yowma aljumuati xiina yajlisu al imaamu ala al minbar. Waaye noddu yowmal jumaa nee na mooy bu ilimaan toogee ci minbar. Waaye nag gis nga noddu googu ñuy def bu ilimaan toogee ci minbar, benn noddu la, doonte mbooloo koy def, doonte ñaara koy def wala ñett. Topp ñu rek incha allahu balaa ñuy jeexal dana leer. Nga xam ne noddu googu ci boppam daf daan limu. Moo tax boo jeexalee unwaan boobu bi ci topp muy amalu nnaasi fi taaddudi almuaddinina yow bayna yaday alxatib. Taaddudul muaddinin, nodd yu limu ci kanam xutbakat bi, mooy li ñu laaj sëriñ bi. Borom téere bi leeral ne li yenn ci réew yi def te mooy noddukat yu limu waxtu wu aji xutba ji toogee ci kaw minbar, nee na loolu day huwa aydan min al amali al qadimi de, loolu it lu yàgg la de, du lu bees de. Bu kenn wax ne amul nas, bu kenn wax ne yonentu jàngalewu ko, yoonu lu ko saxaaba yi jàngalewuñ ko, yoonu luñ ko, xamuñu ko. Nee na min al amali al qadim, lu yàgg la ci lislaam. Nee na boo demee ci al mudawana, mudawana bu mag ba, bañ dajale fatawa imam Malik, ay leeralam ci masala yi, ay jàngaleem. Nee na faqad jaat al isharatu ilayhi fi al mudawanati fi iddati mawadia, ci barab yu limu. Minha bokk ca maa ruwiya an Ibni Shihab, liñ net la jëlee ci Ibni Shihab az-Zuhri, qaal, mu ne balagana anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaana yabda'u fa yajlisu ala alminbari fa ida sakata almuaddinuuna qaama fa xatab. Nee na yegg si na ci ñun, jot nañu, jàng nañ xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jumaa lim daan njëkkee bu ñëwee day toog ci minbar bi déglu noddukat yi. Fa ida sakata, bu noppee, al muaddinuuna, noddukat yi, nga xam ne kon du fa ida sakata al muaddinu du kenn, waaye jamu la, mbooloo. Bu noddukat yi noppee, xaama fa xatab, mu jóg xutba. Loolu mi ngi ca al mudawana ca gisu bu njëkk ba xatum 149. Wa fiha aydan, ba tey ci mudawana googu, ba tey ci gisu bu njëkk ba xatum 154. Wa ida qaada al imaamu ala al minbari wa addana al muaddinuuna fa inda dalika yukrahu al bay. Waaw, nee na jumaa bu ilimaan yegsee ba toog ci kaw minbar bi, noddukat yi noddu, ilimaan toog ci kaw minbar bi, Noddukat yi, wa addana noddu, al muaddinuuna noddukat yi. Loolu mooy noddu gi xaraamal jaay. Fa inda dalika yukrahul bay karahatu tahrim, dañuy xaraamal jaay ak jënd ak lépp luy gàllankoor wala si julli jumaa ci ku jumaa war. Yëmut ci muy la wa fi saxiix, demal ci saxiixul Buxaari, min xadiisi al bay'a at-tawil fi baabi rajmi al-xubla min az-zina maa yadullu ala taaddudi al-muaddinina bayna yaday Umar radiyallahu anhu xiina yajlisu lil jumaa. Noonu ñu waxee ko ci jamono yonent bi ci xadis bu gudd boo xam ne jàngale attey julli jumaa ak noddu ko taxu koo jóg. Xadis buy jàngale rajmul xubla min az-zina, ku ëmb ci njaaloo ñu war koo rajmu. Waaye daañ fekk ci xadis bi luy tegtale noddu yu bari yu limu yi sëriñ bi dàq ci kanam Omar ibn al-Khattab nekk ilimaan. Xadis bi nu mu demee, qaala Ibnu Abbas, xadis bu gudd la, li ñu ci yitteel rek. Falamma kaana yawmu aljumuati ajjaltu rawaaxa xiina zaagat shams. Kii nag li dafa fekkee di wax lum gis, nee na ca àjjuma ja man dama gaaw teel a julli ji ba zawal jotee, ba fa jalasa Omaru, bi Omar ilimaan bi ñëwee toog alal minbar, ci kaw minbar bi déglu noddukat yi. Falamma sakata, ba noppee al muazzinuuna noddukat yi, Omar toog ba noddukat yi noddu ba pare, qaama mu jóg, fa asna ala Allahi bima huwa ahlu, mu jóg kañ bàkk tagg Yàlla sant ko ca nam yelloo. Loolu ba tey ci Saxiixul Buxaari ànd ak sharxu ba muy Fathul Baari, waaye ca xaaju 15, xatum 159. Ginnaaw loolu yëpp demal ci al Muwatta, Muwatta imam Malik, baabu ma jaa fi l insaati yawma al jumuati wal imaamu yaxtub, buntu bay jàngale bésu àjjuma bu ilimaan di xutba dañoo war a déglu, kenn du wax, kenn du julli, kuy door a ñëw sax doo taxiyatu masjid, boo ñëwee da ngay toog comme niñ ko yàgg leerale. Waaw, ñu bari jàpp nañ ne la gën a wér mooy bu ilimaan di xutba boo ñëwee da ngay def tahiyatul masjid. Déedéet, loolu njuumte la. Bu ilimaan di xutba boo ñëwee da ngay toog, loolu mooy aaxirul amrayni min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Xadiisu Sulaykunil Xatafaaneeg yeneen ya wax la mu wax yépp, loola njëlbeen la woon, waaye mujj ga li yonentu mujjee daal bàyyi ci ay saxaabaam, lislaam war cee continuer, mooy bu ilimaan di xutba ku ñëw da ngay toog. Léegi boo demee ci buntu boobu ci Muwatta, moolem bu siiw bi ànd ak sharxul imam Suyuti muy Tanwirul Xawaalik sharxu Muwatta Malik, nga dem ci bunt bii ma wax la ci xatum 185, xadiisu juróom-ñaareel ci bunt bi. Wa xaddasani an Malik, Yaxya jëlee ci Malik, Malik jëlee ci an Ibni Shihab, jëlee ci sëriñam Ibni Shihab az-Zuhri, an Sa'labata bni Abi Malikin al-Qurazi, jëlee ci Sa'laba Ibni Abi Malik al-Qurazi, annahu axbarahu annahum, Sa'laba moo xabaar ne ñoom day kaanu fi zamani Omar bni al-Xattaabi yusalluuna yawma aljumuati xatta yaxruja Omar. Ajjuma buñ demee ca jumaa ja dañuy naafila lu leen soob, di naafila ba Omar ilimaan bi ñëw. Fa ida xaraja Omaru wa jalasa ala alminbari wa addana almuaddinuuna. Bu Omar ilimaan bi ñëwee toog ci kaw minbar bi, noddukat yi, gis nga, wa addana noddu, du almuaddinu noddukat bi de, waaye almuaddinu mbooloo la, noddukat yi. Qaala Sa'labatu nee na jalas naa nataxaddas. Bu noddukat yi noddee, ku bëgg a wax da ngay wax ba Omar commencé xutba. Mooy fa ida sakata al muaddinuuna wa qaama Omaru yaxtubu ansatna. Bu noddukat yi noppee ba Omar jóg di xutba dañuy noppi. Falam yatakallam minna ahadun, kenn dootul wax. Waaw, loolu ci la qaacida bu siiw boobu, xurujul imam yaqtau salaax wa kalaamuhu yaqtau kalaam. Loolu lu leer la, mooy li saxaaba yi ak taabi'un yi xamoon. Fu ilimaan duggee ci jumaa ji rek kenn dootul naafila, amul kum fi fekkoon ak kuy door a ñëw. Yonent bi xutba na, am na ku ñëw Toog mu ne ko jógal nga julli ñaari rakk te woyofal ko, joxe ndigal lu matale, ku ñëwati fekk imaam di xutba julli ñaari rakk te woyofal ko. Loolu lu sax la, waaye am na leneen lu saxit loo xam ne moo ko mujj. Loolu mooy lan? Yonentoo ngi xutba, am ku ñëw di ñëw di jéggi sàpp yi, mu ne ko ijlis, néewut ko jullil de, toogal la ko wax, toogal, toogal, ijlis, yaa ngi lor nit ñi. Loolu moo continuer. La ko firndeel mooy moom la imaam Malik fekk ay sëriñam taabiin ya ñu jëlee ko ci saxaaba ya. Loolu kon mooy aaxirul amrayni min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye la ko gën a dëggalaat mooy xurujul imaami yaqta'u salaa wa kalaamuhu yaqta'ul kalaam, wax la ju siiw joo xam ne juñ xam ju ñëpp daan jëfee la. Ñu ngi wormaal nag yeneen mazahib yi ak seen gis-gis ci masala moom, waaye nañ jàpp ne daal lii moom mooy li wér, lii mooy li wér. Yeneen firnde yi bari na, yàgg nañ koo leeral. Waaye li ñuy wax fii ci hadis bi tey rek mooy boo Omar toogee wa azzana noddu al muazzinuuna, noddukat yi, noddukat yi. Kon mbooloo ñooy noddu. Borom téere bii di Mudawanatu fiqhil maliki wa adillatu teg ci wa qaala Ibnu Habib, nee na Ibnu Habib nee na innahu sallallahu alayhi wa sallam kaana ida raqa al minbar wa jalasa azzana al muazzinuun wa kaanu salaasatan waaxidan ba'da waaxid. Ibnu Habib ci fiq siqa la, ci xadis am nañu ko tadif, waaye li mu wax fii mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam bu yéegaan ci minbar toog, noddukat yi noddu, gis nga moom it azzana al muazzinuun, noddukat yi dañuy noddu. Mu leeral nam daan demee, ñetti noddukat lañu woon, waaxidan ba'da waaxid, li sëriñ bi dàq, kenn day nodd, bu daanelee kenn nodd, bu daanelee keneen nodd. Mu teg ci nag ci ñëw ci wuute yi Ibnul Arabi ak sax ku dul moom, ñoom dañoo weddi nodd yu limu ci xaal bi, dañ koo weddi, waaye lu wér la, daañ ci ñëwaat léegi. Waaw, liñ bëgg a leeral fii rek mooy waxi Ibnu Habib ji ca Fathul Baari, jus u ñetteel ba, xatum 46. Qaala alxaafis, kan mooy alxaafis? Ibnu Xajar al Asqalaani, baada an dakara qawla Ibni Habib, nee na huwa daawa taxtaaju ila dalil walam yarid dalika sarixan min tariqin muttasilatin yusbitu mislaha. Nee na alxaafis Ibnu Xajar al Asqalaani nee na lii Ibnu Habib wax day muy wakaanu salaasatan waaxidan baada waaxid, ñett lañu woon ñoo xam ne kenn day noddu bu paree keneen noddu, bu paree keneen noddu. Nee na loolu dafa aajoo dalil, te gisuñ lu rotut loo xam ne sareex la, waxut saxiix de, sareex lu leer nañ lu ko wax ci yoon yu jokkaloo yu ko mën a saxal. Waaye borom te na summa wajadtu, man de lii fekkaat naa ko fii muxtasaril Buwayti an Shafii, jëlee ko ci imaam Shafii radiallahu anhu. Kon ci gàttal, nodd yu limu lu amoon la ci jamonoy Omar ibn Xataab, bal ci jamono yonent Yàlla Muhammad. Lenn ci xadis yaa ngi noonu, nga jàng ko ci Buxaari, jàng ko ci Muwatta, jàng ci ay nusuus yu bari ci al Mudawwana ak ci yeneen téere. Demal ci sara téere fiq yi taxaw ci masala mi, wax nañ ci lu bari. Borom téere bi nag Ibnu Abdul Bar moom dafa bokk ci ñi dàq lii, waaye dàq gi it waxul ne nekkul woon lu sax wala yu mel noonu. Mu teg dafa ne qallaba annaasu al azana fa huwa fi l mashriqi ka qartaba wa amma bil maghribi fa salaasatun li jahli muftihim sami'u annaha salaasa fa jahilu anna al iqamata minha. Dañoo dégg ñu ne noddu ñett la rek, ñu jàpp ne ñett la di noddu ñett noddu, waaye xamuñ ne liqaam da cee bokk. Boo dindee liqaam ñaara fay def. Borom téere teg ne wa zaahiru li feeñ, wax ji daal li wér li feeñ, li feeñ anna taaddud al muaddinina min al amri al qadim, noddukat yu limu du lu bees de, lu yàgg la ci lislaam, min al amri al qadim, ca mbir mu yàgg ma la bokk. Wa annahum axyaanan kaanu yafaluuna haada wa axyaanan yafaluuna haada. Li feeñeen mooy léeg-léeg dañ daan nodd nodd yu limu ca nekkug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay xulafaawam, léeg-léeg it ñu nodd benn nodd. Moo tax ñuy nettali lii, ñeneen ñi nettali lii. Mu teg ca fa inna nusuus al mudawanati wa xadiis ibni abbasin fi saxiix waadixu dalalati ala taaddud.
Nee na waxuma nas waaye nusuus, ay textes yu bari yu ñëw ci almudawana ak xadiisu Ibnu Abbas radiallahu anhuma ñëw ci Saxiixul Buxaari, dañoo tegtale tegtal gu leer ne nodd daf daan limu ci jamono yonent bi ak ci ay xulafaawam. Waaye nag borom téere bi nee na nodd yu limu yooyu nañ koy firee mooy mbooloo mi dañ daan ànd nodd ñoom ñëpp. Illa anna almutaayina fi tafsirihi annahum kaanu yuaddinuuna fi waqtin waxidin jamaa, falam yaji tasrixu bi annahum kaanu yuaddinuuna waxidan bada waxid. Waaw, maanaam rotul ñu leeral ne nii rek la ñëwee, leerluñ ne ndax mbooloo ñu daan ànd wala dañ daan noddu kenn par kenn. Lu dul rek Ibnu Habib moo ko leeral noonu, waaxidan ba'da waaxid wa kaanu salaasatan waaxidan ba'da waaxid, nga xam dañ kii day nodd bu paree keneen nodd, bu paree keneen door a nodd, muy ñett nodd. Waaw, léegi mu teg ci li ñu waxoon léegi muy Ibnu Habib inda ulamaayina yudaxafu fi naqli alxadisi wa in kaana sabtan fi naqli furuu alfiq kama jaa dalika fi almadariki wa gayrihi. Wa jaa tasrixu fi riwayati Shafii fi lbuwayti an almuadinina yastafticuuna al adana fawqa almanarati jumlatan xiina yajlisu al imam. Kon daal yaakaar naa ne leer na ne wax ne lii yonent bi jàngalewut ko, yoonalut ko. Yonent bi lu mu jàngale ak lu mu yoonal mooy lam daan wax ñuy dégg, lam daan def ñuy gis, la doon xew muy dégg ko gis te dàqut ko, lam iqraar sallallahu alayhi wa sallam. Kon yoon doo ko jàngale moo ko yoonal. Saxaaba yi jàngale wuñ ko, yoon luñ ko, xamuñ ko. Saxaaba yi ñooñu ko jàngal, dañ jàngal nañ ko, jàngale nañ ko, yoonal nañ ko ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoonale, waaye xam nañ ko it nag ndax ñoo ko jàngale. Wax ne nasu amut ci daa bëri lool ci téere yi, moo tax day yéeme lool wax ji nu mu mën a génnee ci làmmiñu boroom xam-xam kuñ yaakaar ci moom xam-xam. Nit ñi nag ñooy faral di juum léeg-léeg. L'islam daa bëri ay bànqaas, am na ku jeexal ak dundam ci jàng l'islam, waaye ban fànn lan ci l'islam. Am na ku jànge woon ulumul quran, am koo xam ne qiraat la jàng, maanaam alquran ak njàngin yi. Loolu nit mën na cee jeexal dundam, xam-xam bu yaatu la. Waaw, ndax day tekki ne moom jàng na l'islam rek war naa mën a tontu ci masala yi. Am ku jàngi ulumul quran, kee jàngi taxasus ci xadis, taxasus ci ilmul xadis ak ay furu am ulumul xadis. Am ku jàngi taarixul islam, am ku jàngi iqtisaad wala sax iqtisaad islamique, économie islamique. Lii nag fiq la. Waaw, moom dafa laaj ay bagage yu bëree bëri ak yitte ju kawe, nit man cee wax leer. Sénégal nag ñooy juum ba ku jàng arab rek, rawat na dara ci l'islam, fànn bu mën a doon rek, pour ñoom war ngaa mën a wax ci masala yépp, war ngaa mën a leeral lépp. Waaw, bu ko defee nag ku mel noonu moo war a yërëm boppam, yërëm nit ñi, di wax ca lam xam tey noppi ca lam xamul. Loolu farat la ci bépp julli, farat la ci bépp jullit. Waaye mbokk yi, gis nga téere yooyu yëpp dañoo sori. Téere ngi nii bu ñu jege lool, tudd Tasawudu Subbaan ila tibaa al malik dayyaan. Sëriñ Tuuba radiallahu anhu ba muy jàngale noddu, wax ay atteem, leeral ci leeral yu am solo, dafa ñëw ci lii noddu yu limu, tàmbalee ca wa jawazu adana ama wa kaza taaddudul muaddinina uqida. Dagan na, daganal nañ. Ñan ñoo daganal? Borom xam-xam yi, waaw, jamaa yi ci fuqahaa yi, borom xam-xam lislaam yi lay dellu. Daganal nañ ku ay bëtam gisul muy noddu, ndax loolu dafa xewoon ca jamono yonent sallallahu alayhi wasallam, Ibnu Ummi Maktum radiyallahu anhu. Kon wa jawazu adana ama. Naka noonu limu noddukat yi bari di noddal benn julli lu dagan la, moo xam dañoo ànd di yëkkati ñoom ñëpp, moo xam kii day nodd ba daaneel keneen jël. Loolu fenn lañ ko bañee mooy ci julli timis, ngir añ la bu ngeen xam te mooy timis waxtu wee xat, buñ fa nekkee kii di nodd keneen noddu, waxtu wa dana jeex te duñ julli. Wa jawazu adana ama wa kaza Taaddudul muaddinina uqida wa jawazu aydan tarattubahumu illa li maghribin faqat indahumu min xamsatin li ashratin fi duhri wa fi lisha wa subhi duna nukri. Wal asru jawaza laha al amjaabu jiiman li haa'in qaalahu alxattaabu. Wa saaxibu almadxali liduhri dakar jawaaza ashratin li 15. Wa qaala fi alasri wa fi alcishaai min althalathati li xarfi alhaayi. Wa subxu min sudusihi alaxiiri li matlaci alfajri ala almashhuuri. Wa jawazu jamca almuaddinina fi maghribin wa gayriha yaqina bi sharti an yakuna kullu waxidi minhum ala adanihi lilwaxidi. Wa sunnatu aladani fi ma qad mada li maghribin adanu waxidin rida. Ba buntu ba mat, ba buntu ba mat. Ñëw na ci yenn bidaa yi ñu sos ci noddu te bokk ci noddu ba noppi daan julli jot naag, suba jot naag, gaaw leen ñëw leen julli, di nodd di yàq ak noddukat daa war a doon ku xam, ku mucc ci yàq, ku xam waxtu yi, waaye nekk jullit bu am xel, nekk mukallaf, nekk góor, nekk ku maandu. Dellusiwaat ci masala mi. Summa tarattubul muaddinina xayrun min ijtimaihim yaqina. Jàngal la ña doon nodd ci jamono yonent sallallahu alayhi wasallam. Inna alladina addanu lil Mustafa salla alayhi rabbuna wa sharafa alayhim ridwanu rabbihim maa kulli sahabati wa man tatabaa. Xamsun, juróom lañ: Ziyaadun wa Bilalun Umaru Saadun kadaka Awsu ni'mal xurru. Moo tax wax ne masala mi nasu ñëwut ci nu ko borom xam-xam di waxee daal lu doy waar la. Ay nusuus yu bare ci rot ci téere yu wuute, ci mazhab yu wuute. Nga fekk ko ci téere fiq yi, fekk ko ci téere xadis yi, fekk ko ci bunt yu wuute. Wax ne xel nangu ko moom mooy wax ji gën a yàqu ci wax ji. Waaw, bu doon loolu la kay, comme yëgle waxtu julli la benn doy na kay. Bu doon xel noonu rek la, waaye yëgle waxtu julli kay, julli jot na doy na, rawat na noddu Seydina Usmaan gi ca Zawraaw, waa marché bi waxtu wi jot na, gaaw leen dem julli gi. Bu doon xel rek kay loolu la. Am aji wax ji moom daa gën a rëy, gën a rafet am xel Seydina Usmaan ibn Affaan. Bu fekkoon ne sax diine moom ci ay xel yu rafet rek lay dellu, wala da ko ëpp xam-xam, wala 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 wala. Xel fi ñu ko soxlaa ci lu ni mel mooy li sax loo xam ne manqul la, naqlu la, waxyu la, waxyul Qur'aan la wala waxyu sunna la sax. Borom xel moo man caa jiixi jaaxa, nga leeral ko ba xelam nangu ko, mu doon lu leer naññ ci moom. Waaw kay, kon sa dëgg-dëgg loolu mu tontu ci laaj bi, xel nangu ko, amul nasu, yonentu xamut ko, jàngalewut ko, yoonalut ko, saxaaba yi jàngalewuñ ko, yoonaluñ ko, xamuñ ko. Wax yooyu yépp ay njuumte la ci biir ay njuumte. Képp ku ko dégg amoon ci ak jiixa jaaxa rek nga xamee ko ni. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa ummatihi ajmain. Ñu ñëw ci tontu li fi rot ci ay laaj. Ginnaaw loolu am na mbokk muy laaj ndax mas yu raxas ko day aajowoo yéene, ak koo xam ne mas yu daa génn ci moom, ginnaaw gi raxas na ko, raxas na sakraam, raxas sobe sa, waaye bi muy raxas nag fàtte na mas yu génnoon na ci moom. Bi mu paree ci loolu jàpp na julli, ndax julli googu wér na wala da ko war a baamtu? Waaw, ñu leeral ne mas yu moom sobe la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam ca tontoon ka ko laajoon mooy tawadda waxsil dakarak, maanaam mas yu bu génnee ci yow raxasal sa sakra te nga jàpp. Ci la boroom xam-xam yi jëlee ne bu mas yu génnee raxas fi mu taq rek doyul. Xam nga bu dee ay dem ginnaaw kër wala tuur ndox moom boo raxasee fi taq ba mu set doy na, waaye mas yu day xaajoo xaslu zakari kulli, ni ko fuqahaa yi di jàngale ngir xadis boobu di tawadda waxsil dakarak. Day xaajoo it yéene jamono ji nga koy raxas, Xam ne mas yoo génn ci yow, da ngay yéene nga raxas ko. Yéene jooju nag ñàkk koo def du tee raxas ga doy. Ba nga ko raxasee ba set na, raxas nga li nga war a raxas, laab nga. Boo jàppee julli, sa julli insha allahu wér na, boo defut leneen lu yàq julli. Kon mbokk mi mas yu génn ci moom, doonte toog na lu yàgg door a dem sangu, wala mu raxas xawram ba raxas na sàkkaraam ak fu mas yu taqoon yépp, kooku bu jàppee julli, jullem day wér, ànd ak ne bi muy raxas fàttalikuwul, fàtte woon na ne mas yu génnoon na ci moom. Loolu mooy li wér ci wax yi boroom xam-xam yi. Laaj bi ci topp, Sëriñ Atiq Njaay, ki ñëw ci julli mbooloo fekk raw nañ ko ba fekkewul sax rakka bu mujj, kon xëy na taaye bu mujj la fekkee, wala daal bi muy bokk moom siggi nañ ca rukoo bu mujj ba, julli gi faat na ko. Ndax bu ilimaan sëlmalee dana jar muy liqaam wala déedéet? Kooku kabbaar bi mu kabbaaroon moo fas ak julleem. Ba ilimaan sëlmalee du dagg julli ga di tàmbaliwaat. Ba ilimaan sëlmalee day jóg wax allahu akbar, jàng fatiha ak saar, continuer ba julli ga mat, ndax dañ ko rawee julli gi yépp. Waaye jarul muy dagg di commencé waat, waxumaag muy liqaamaat. Laaj bi ci topp, Sëriñ Mbay Fall, kii ne ci yoon bëgg a tukki, waxtu tisbaar balaa yegg tàkkusaan weesu, ndax day def jamu taqdim doora soobu ca tukki ma, wala mën naa julli tisbaar rek, bu tàkkusaan jotee fekk ko ca biir avion ba, am na fu mu mën a jullee, mu julli fa tàkkusaan? Kooku day julli tisbaar ak tàkkusaan, jamu taqdim, doora soobu ca tukki ma. Loolu mooy njub, mooy sunna. Julli ci biir avion ci mazhabu imam Malik dañ koy tere, julli du wéree ci biir avion. Moo tax képp kuy tukki di war avion ak hélicoptère ak yi naaw yooyu, waajal boppam. Bu dee waxtu sàngam dana ko fekk ci biir avion, dana ko fekk ci yoon wa, muy waxtu wu ñu mën a booleeg wa ko jiitu, na boole doora dem. Bu dee day yegg ci biir waxtu wa it, na bàyyi ba yegg door a julli. Bu loolu yépp amul nag, kooku lor na, na bàyyi li mazhab bi wax, sukkandikoo waxe yeneen ngir ya, julli ci biir avion bi. Masalan koo xam ne 11 heures wala midi la soobu ci tukki, te balaa yegg timis jot, mënta julli tisbaar ak tàkkusaan ndax seen waxtu jotagul. Bu ko waxtu ya fekkee ci yoon wa it, mu xam ne jot na, bu ko julliwul balaa mu yegg seen waxtu jeex. Xaal bu mel noonu daal bu ko tënkee, man qallada aalima laqiya Allaha salima, mu doyloo waxi borom xam-xam yi wax ne mën nañoo julli ci biir avion te julli. Waaye feeg loolu amut, kooku bu doon dox ak tànkam, bu waroon aw fas, bu doon ot lay dugg wala weloog lu mën a doon, charrette ak yépp, lañ ko santoon mooy na boole door a dem, rawatina ma ngay naaw ci kaw jaww ji. Kon daal ñu gën a leeral, gën a fàttali aji tukki ji, bu fekkee day yegg ci biir muxtaaru tàkkusaan sañu la boole, na jël tisbaar rek. Bu yeggee julli tàkkusaan ci biir waxtoom muxtaaram. Bu dee balaa muy yegg day fekk jant so, muxtaar ak daruuri tàkkusaan yëpp jeex na, na boole julli ñaar yëpp door départ, loolu mooy li ko war. Bu dee day yegg ci biir daruuri yu tàkkusaan, dañ koy tànnloo, bu ko neexee boole, bu ko neexee julli tisbaar rek, bu yeggee julli tàkkusaan ci daruuri yoom. Loolu mooy atteeb aji tukki ci xaal bu mel noonu. Noonu ñu waxee ko ci tisbaar ak tàkkusaan it, bu doon timis ak gee kadalika, na woon fa woon rek. Laaj bi ci topp, Sëriñ Alxaaji Siise, sol am kap lan mooy atteem? Ndax lu dagan la wala lu xaraam la wala lu ñu sib la? Tontu li mooy lu dagan la, rawat na ci liggéey ci naaj wu tàng.
Xaajowoo ko ngir ab liggéeyam, ngir tàngoor wala ngir lu mën a doon, sol ko dara nekkut ci. Ànd ak loolu yépp nag, jamono ju ne ak barab bu ne seeni aada ya ñuy rafetloo ko ñaawlu. Ci aada yi réew mi rafetlu wuñ sol kap. Moo tax ku ñu naw ci mbaax ñaare doo ko gis mu sol kap, rawat na kilifa. Ku solam kap sax ngir xaajoo na ko, bëgg na ko, bu demee ci kilifa gum warmaal, li gën a bari da koy summi, da koy summi. Kon aada moo ko rafetlu wut ci yenn barab yeeg yenn jamono yi, waaye atteb sharia bi rek, kap mbaxana la comme mbaxana yi, sol ko dagan na. Bu ko soloon di julli sax nag, bu ko yàqalut sujjóot, du yàq ci julleem dara. Bu dee dëkk bii mu nekk wala réew mii mu nekk nag, sol fa kap dana tax ñu xool ko yeneen bët, ayibal ko, wat ndiku loolu mooy tax mu bàyyi ko. Bu dee sol gi du tax kenn ayibal ko, mu bëgg koo sol, sañ na koo sol. Kon daal ci gàttal, sol am kap dagan na, wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Cheikh Abdou dafa gis koo xam ne ab dongab daara la, ba jóge na ca daara ja, samp na kër, maanaam takk na soxna. Soxna sa kuñ jàngal la, kuñ yar la ci lislaam, day sol lu jot, di muur aw yaramam, di suturaal awram. Waaye borom kër gi sàggan, bon, aaye ko loolu. Borom kër googu yeeyewuloon sax nit di ko may soxna, ndax du nit ku baax, du nit ku baax. Kooku ku bon la, ku sàggan la, ku ñàkk jom la, waaye ku ñeme Yàlla la. Ak mooy nit ki lam cay defal boppam ëpp na, di ca forcer kaneen nag, ak di ca man manee kaneen di ko ca dugal, muy am bakkaar, nga amit bakkaar bu tol ni bam am ca moyam ga. Loolu daraay àdduna jaru ko. Dëgg dëgg kilifa yooyu yar seenu njaboot ba mel ni mu war a mel, ñu may ko ku sàggan, ku koy yàq, di yàq diineem, di yàq ay jikkoom, ñoom ñoo njëkk def njuumte. Moo tax mbokk moomu na ragal Yàlla, na ragal Yàlla te xam ne ab jullit la, te xam ne it dee dëgg la, waaye dekki dëgg la, xisaab dëgg la, bési ngi ñëw ci digganteem ak boroomam. Bu ko tuubul dana xam ne li muy def dara baaxut ci, dara jaaduwut ci. Mel na ni nag ni mu waxee, daara ji mu nekkoon du daara sax ju ñuy jàngalee, moom borom kër gi def loolu du daara ju ñuy jàngalee, wala buñ jàngalee it yaruñu. Waaw, kooku ca dëgg-dëgg xëy na daara jaa noppiwul ci moom, wala ak texee dee ko not. Ndax am na ci nit ñi kat ñoo xam ne ku konte woon 1000 ñi dàq yar ci àdduna nga boole leen ak moom, du tax ñu baax, kenn mënul leen a yar, bon rek mooy seen mbir. Laaj bi ci topp, yonent Yàlla Isa alayhi salaam, Yàlla da ko yónni ci banu Israil. Ginnaawam ak bi mu fi nekk, yeneen nit ñi bokkul ci banu Israil ci ban diine lañ nekkoon? Taarix jàngale na ba bi Yàlla di yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax day ay benn benn ñi ngi doon xeeñtu diine yonent Yàlla Ibrahim. Moo tax Isa ak la ko njëkk ak jamonoom ak li ñëw gannaawam ak risaalaam moom, ni ko Alquran waxee, ci banu Israil la jëm, comme Moussa, comme yonent yu bari. Yonent yu njëkk ya ku ci ne Yàlla da ko yónni ci aw nit, ñu dul nit ñooñu ak risaalaam jëmul ci ñoom. Yeneen nit ñëpp nag Yàlla yónnee na leen ay yonent, ni mu ko waxee ci Alquran. Fatra gi daan am daawul dàq yi yëpp diine yi, maanaam am na yonent bu faatu beneen ñëwaatugul, teewul yonent bee wuy ji boroomam, diine ji mu fi bàyyi ci la nit ñi war a continuer di dund. Moo tax yonent yi yee jiitu woon yépp, Aadama alayhi salaam moom ci ak njabootu boppam, ay doomam ak ay sëtam la nekkoon ndawul Yàlla, di leen jot li ndigal ak tere Yàlla, di leen jàngal.
Booba nit ñi bëreeguñu. Yonent Yàlla Noox sax day li wér mooy ci aw nitam la ko Yàlla yónni, ni ko Alquran waxee. Moo tax tuufaan ma ak li ñuy rëy rëy ak liñ ci nettali, ndax tuufaan mi daa matale woon àdduna, Yàlla labal ñëpp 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 ña ko weddi woon, ña ko gëmoon rek def ci àdduna, ndax noonu la, te loolu lu siiw la. Ah, bu dee noonu la day kon Noox ak risaalaam daa matale woon jëm ci ñëpp, bu kenn waxat ne yonent bi rek la Yàlla yónni jëm ci ñëpp. Wala boog nga ne Yàlla labal na ñoo xam ne seen yoon nekkutoon ca, yónniwul Noox ci ñoom, Noox woowul leen, te loolu it wax ju sori ak wér lay doon. Moo tax lii wér rek mooy yonent Yàlla Noox alayhi salaam ci aw nitam la ko Yàlla yónni. Tuufaan ma ñam labal bawu fa kenn lu dul ña ko gëmoon ànd ak moom te bariwuñu, mooy ca aw nitam rek. Waaye yeneen i gox nga woon ci àdduna yoo xam ne Yàlla yónniwu ko ci ñoom ak risalaam yeggul ci ñoom, bu Yàlla di xalak way weddi ya du leen xalak ngir ñoom bokkuñ ci ñi mbir mi yitteel. Wallahu aalam. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa gis borom kër gu fase soxnaam ñaari fase, fase ko ñetteelu fase, ginnaaw gi 2 at ñu ne ko soxna si mën nga koo jëlaat ndax ñetteelu fase mi daa fekk booba mi ngi gis baax, kon fase ma tàbbiwul. Ah, ki ko ubbee loolu day juum na, dugal na ko ci njuumte. Lii mbir tey mbir mooy at talaaqu marrataani, fase ñaari yoon lay doon, fase muñ mën a fayli. Fase soxna mu jàpp idda ba iddaam mat, buumuk sëy dog seen diggante nga dencaat ko, wala boog mu jàpp idda, iddaam matul nga fayli mu doonaat sa soxna nga fasewaat, loolu ñaari fase la. Ba tey mën ngaa fayli li fekk iddaam jeexul. Bu iddaam jeexee it bu la neexee takkaat, bu dul fase moo xam ne fayli mënut ca am. Waaye boo takkaatee wala nga fayli daal di fasewaat ñetteelu yoon, loolu li muy tekki mooy buumuk sëy seen diggante dagan na. Fala taxillu lahu min baadu xatta tankixa zawjan gayra. Soxna si dootul dagan waa ji takkaat ko lu dul daa am beneen boroom kër, te boroom kër googa jubluwutoon naa ko takk wàcc ko ngir kee mën koo jëlaat. Boroom kër googa it takkut ko rek fase ko, wéetul ak moom, na ko takk ba jotee ak moom, jotee goo xam ne gu dagan la, nekkul ci zamanul xaydi wala nifaas wala ci jamonoy xëmëg yu ni mel, ba Yàlla dogal seen diggante jeex, moo xam da koo fase wala daa faatu bàyyi ko fi, soxna si jàppaat xidda bay daam jeex. Waaw, bu boobaa de ka ko fase woon ñetti fase mën na koo jëlaat. Feeg loolu amut nag, waajoo bi lii farata ci moom mooy na bàyyi soxna si, xam ne nekk gii mu nekk ak moom ak njaaloo rekk la, lu xaraam la, ka leen tàbbal ci njuumte loola def na bakkaar bu rëy. Fase ci jamonul xay bi dafa xaraam, lislaam da koo tere. Boo ko defee dañ lay forcer ci faylil, fayli mënta am lu dul fase daa am. Moo tax fase bi moom tàbbi na, ni nga ko defee nag moo baaxul, daa mel ni xar ma lee rendi ko nga jël yat dóor ci bopp bi ba mu toj ba mu dee. Ni nga ko reyee baaxul, waaye dee na de. Ni nga ko reyee moom baaxul, jaaduwul, da nga ko waroon a jël paaka rendi nga toj bopp bi, ah dee na de. Fase bi moom am na, doonte ni nga ko defee baaxul. Loolu mooy fase ci jamonoy mbërëg, fase mu tàbbi la. Rawat na buñ delloo ci xadiis yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ka fase woon ci jamonoy mbërëg, way juróom ñoo wax ko yonente bi, dafa ne ko digal ko mu fayli ko. Fayli kiñ koy def mooy koo xam ne fase da koo dal. Bu doon fase ma baaxul, lim koy wax mooy amsik alayka zawjaka, téyel sa soxna. Waaye fase ma tàbbi gam tàbbi moo tax mu jëfandikoo baatu fayli. Kon kooku def loolu ak ka ko ubbee loolu ñi ngi ci njuumte, ñi ngi ci mooy Yàlla. Sëy boobu baaxul, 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 wallahu aalam. Laaj bi su topp, Sëriñ Abdou Ndaw Badiane, nit koo xam ne buy jàpp day wax ne moom du def benn sunna, farata yi rek lay def.
Moom day weddi xadis yi ne alquran rek lay jëfee. Kooku mi ngi ci yoonu murtad, mi ngi ci yoonu génn ci diine Yàlla ji. Kooku tolluwaayam mooy weddi na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doonte nee na mi ngi gëm Yàlla ba léegi. Te du moom dong, mbooleem ñiy wax ne dañuy weddi sunna, alquran rek la ñuy jëfee, ñoom ñépp dañoo weddi yonent bi. Yàlla moo bind ay jaamam, moo tànn ndawam yónnee ci ay jaamam. Jaam bii mu tànn yónni ko, mu sas ko ne ko leeralal. Bu leeralu toon dara du leer. Kenn mënta jàng alquran mën a rukoo, waxumaag mën a sujjóot, waxumaag mën a julli. Déedéet, alquran rukoo leen, naka la ñuy rukoo? Bu ko yonentu defuloon ñu gis, kenn du masa rukoo ci àdduna. Sujjóot leen, bu yonentu jàngale doon naka la ñuy sujjóotee? Dañuy jël jee teg ci suuf, sujjóot leen rek. Waaw, xanaa kon comme ne nga taxaw ne sujjóot mooy teen xool ci kaw asamaan. Yonentu mooy jàngale lépp lislaam, wa illaa dara du leer. Kon weddi sunna, am na ngóor su sànku kuy sànke ku tudd Mbàkke Saaxo, nekk ci réew gu met di ci woote, am ñu ko ci wuyu. Fan yi rek gis naa jëmm joo xam ne nee na moom daa bokkoon ci ñiy weddi wàllu yu Yàlla yi ak nit ñu baax ñi, doonte waxewu ko nii, waaye wax ja loolu la, daa bokk ci ñiy weddi woon sëriñ si, ne moom alquran ak sunna rek ci lay dund. Tey nag nee na déglu na Mbàkke Saaxo ba xam na ne la muy waxee dëgg, weddi na sunna, alquran rek. Xam nga kii mi ngi ci aw yoon, maanaam benn tànkam ak benn loxoom ak benn noppam ak lépp génn na ci diine ji. Te diine ji nanguwul lool, boo génnee lenn léppay génn. Afa tuminuuna bi baadil kitaabi wa takfuruuna bi baad. Téere bii nga wax ne moom nga gëm muy alquraanu karim, moo la joxoñ ne la dellul ci yonent Yàlla Muhammad, moom mooy leeral lépp. Ndigal lu fi ñëw moo koy leeral, bu ko leerlu dara du leer. Bu yonentu jàngalitu woon, jàngaliwutoon woor, kenn du woor. Bu jàngaliwutoon julli, kenn du julli. Moo tax kooku sa dëgg-dëgg daa nekk ci ak réer, bàyyi sunnay njàpp yépp ci tey. Kooku jàppul, day fo. Yàllaa yónni bi yonentam mu jàngale nii la ñuy jàppee, nga ne man du ma defee nii, nii ma neex. Yow da ngaa weddi yonent Yàlla Muhammad, la nga nekk booy boo utal ko aw tur beneen bu bokkul ak lislaam, wutal ko beneen tur bu bokkul ak lislaam. Loolu rekk la. Kon pas-pas bu yàqu boobu wax ne man damay topp alquran rek, alquran moom moo naan la jógal nga dem toppi yonent bi, mooy sab royukaay. Faw nga jàngi ko, xam mooy kan, xam lam daan def, nga roy nam daan defee. Alquran bii nga wax ne moom ngay topp moo la jox ndigal ne la laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana, ne la wama aataakum rasulu, li la yonent bi indil nim la ko indilee, fa xudu, jël leen, jàpp leen, wama nahaakum anhu fantaw, lim leen tere bàyyi leen. Kon kooku ci ak réer la nekk, waaye kooku mi ngi fëgg buntab kéefër, ma ngay fipp ak di xëccu daw jëm safara. Loolu réer la gu bër, ñàkk xam gu métti la. La ci gën a doy waar nag, mboolem ñu koy wax kenn ci jàngul ba xam lislaam. Ña ca jàng xëy na tubaab lañ jàng wala métier wala leneen, waaye amul ku jàng lislaam ku xam lislaam di wax wax yu doye di yooyu. Alquran leeral na lépp. Bi ko Yàlla wàccee jox ko yonent Yàlla Muhammad ne ko wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Ñoom seen wax jooju xam nga kañ leen wéram mooy bu fekkoon ne Yàlla daa wàccee alquran mu doon ay këyit ñëw ci nit ñi, ku ne muy la foral nga jël, ku ne am sañ-sañu jël, xalaatal sa bopp loo ca déggee nga defee noona. Waaye sagam Yàlla deful loolu, ndaw la tànn jox ko téere bi, ne ko téere bi jottali ko, balligh ma unzila ilayka min rabbik, waaye ne ko leeral ko li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Dëgg-dëgg ndaw lool képp la ñuy dellu ngir xam téere bi, ngir mën a jëfee téere bi. Weddi sunna mooy weddi yonent Yàlla Muhammad. Ñooñu seen lislaam yëpp mi ngi yem ci ashhadu an laa ilaha illa allah, waaye ashhadu anna Muhammadan Rasulullah moom wedd nañ ko. Moo tax seen diine ñu génnee ca julli korte, génnee ca tabaski, génnee ca ngénte, génnee ca julli gu baax, génnee ca koor gu baax. Seen jëf yépp ña ngay jaamu seytaane, ña ngay jaamu seen bànneex, ña nga ca ak réer gu bër. Waaw, Mbàkke sax moom nag mel na ni ku këf seeni xel la, ndax bokk na ci lam leen di gën a naxee. Yàlla yónniwut borom xam-xam yi, bu leen déglu benn borom xam-xam.
Bu leen liir benn téere tafsir alquran ji, xalaatal leen seen bopp. Ànd ak loolu, gis nga moom mii wax loolu, bu loolu dëggu woon ci moom, kon day wub gémmiñam gi. Parce que li muy defit moom, aay yi muy jàng naan lii la ci Yàlla jublu, moom mi ñuy firi. Ñi tafsir bind dañoo firi ci seen xalima, moom mi firi ci làmmiñam, comme ni ñeneen ñu bari firee ci seen xalima, ñuy firi ci seen làmmiñ. Bu leen déglu benn firikat ba noppi yow di firi, kaay leen déglu moo man te yow jàngoo. Xam nga sa bopp, xam nga ne jaahil nga. Moom alquran ju set ju wér mënu koo jàng. Wallahi alladi laa ilaha illa huwa, fu mu jàngee alquran ma ngay yàqute baat ya. Lam cay wax ak néew lu muy liir la ci ay traduire, waaye xamul dara ci diine Yàlla ji. Ab yàqkat la boo xam ne ca njëlbeenam mujaddid la doon woote. Yàllaa ko yónni ngir mu beesal diine ji. Da doon woote mujaddid boole ca di gëmloo ña koy wuyu ne mujaddid ab yonent la, Yàllaa ko yónni. Loolu sottiwul, fii mu mujj ak xalkande la, ak réer gu bir a bir la, te mooy weddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di dund ci ak réer, di jaamu seytaane ba noppi di ca woote, di ca dugal aw nit. Moo tax ñi koy topp ak di gëm lam wax, na leen wóor na seytaane lañ topp, ab jaahil bu xàmmewul asamaan ak suuf lañ topp. Jëmewul leen fenn fenn fu dul génnee leen ci diine Yàlla gi, sànni leen ca loxoy seytaane, wal iyaadu billah. Wallahu aalam. Laaj bi ci topp ba tey sëriñ Abdou Ndaw Badiane, ndax kii takk ab téere bu amee janaaba wala jigéen la mu gis baax day tekki téere bi ba ba muy laab? Tontu li mooy gannaaw boo xamee ne takk ab téere du lu lislaam digle, du it lu xaraam, lu dagan la. Bind alquran takk ngir saafarawu, ngir yitte ju la taxa jóg, loolu lu dagan la. Wala ba'sa bil maazati wa fiha alquran. Boo demee ca Ibnu Abi Zayd al Qayrawaani ak ñu dul moom ci borom xam-xam yi, bind alquran dal takk ngir saafara jàngoro, ngir xaajo joo bëgg mu faju, yooyu yëpp xeet la ci ñaan Yàlla. Moo tax lu dagan la. Bu dee téere bu ñu ëw la ba mbind ma feeñul, amee janaaba wala gis baax, du tax nga tekki ko, continuer takk ko, dara nekkut ci, wallahu a'lam. Laaj bi ci topp ba tey alxaaji Muhammad Ñang, kii wax ne daa yegg ci Yàlla wala daa xam Yàlla, tey génnee kalimaatul kufr, ay baati kéefër, baati bokkaaleeg Yàlla di génne ci làmmiñam jamono ju nekk, baati yàpp Yàlla, baati saaga lislaam, saaga jullit ñi, di wax ne Yàlla nit la, Yàlla fi la fekk asamaan, fi la fekk suuf, Yàlla nangam la sant, Yàlla daa gag, di firi alquran firi yu ñaaw, yu salte, yu bon, bëgg a tuddee loolu yegg ci Yàlla wala bëgg koo tuddee xaqiqa. Loolu li muy teg mooy baat yooyu ak wax yooyu benn tur la am, mooy ak kéefër la, ak kéefër gu bër la, gu jéggi dayo. Li muy tegtale mooy ki koy wax ku seytaane noppi ci moom la, ku seytaane këf réeral ko, waaye ku sori Yàlla, ku réere Yàlla, ku seytaane jekku di fo ci am xelam, di ko xirtal ci ak neen, gëmloo ko ay caaxaan ginnaaw bi mu yàqee diineem ba noppi di ko wooteloo ci réer googu mu nekk, mu di ci réeral ñeneen. Loolu musiba mu réeréy la, moo xam ne ki koy defa ko wax ku mat a laabire, ku mat a yërëm, ku mat a dimbale. Bëgg tabax àdduna jërul yàq sa diine, jërul yàq diine keneen. Sénégal li fi xew mooy nuraqiu diinana, nuraqiu dunyaana bi tamziqi diinina, fala diinuna yabqa wala ma nuraqiu. Nit ki dafa am ñaari mbubu, mbubum àddina ak mbubum diine. War a fonk mbubum diine mi, laabal ko, taaral ko, waaye bëgg àdduna, lab ci géejug àdduna yóbbee ko mu jël mbubam diine ma xottete ko, daggate ko, def ko ay morso ngir ney da koy gën a taaralee mbubam àdduna mi, da koy yokkee mbubam àdduna mi. Bëgg àddunaam jag, bëgg faj ay soxlaam, Jaral ko moom ci boppam mu yàq diineem, di yàq diine ñeneen, di woote ci réer, di woote ci neen. La waykat ba waxoon ca wolofal ba, koo gis tabax na àddinaam ci tappaleeg war yoo xaraam, loolu daraay àdduna jaru ko. Loolu mooy jaay ak leer jëndee koog lëndëm, mooy jaay ëllëg yowmal xiyaamati, jaay aljana, jaay texe, jëndee ko àdduna mu xeebu, mu ñàkk solo, mu gàtt mii, lu ko fi jar moo fi amul. Loolu ku ci mën a wax farata la nga wax ci, ku mën a taxaw ci sa doole ak sa daraja ak sa taxawaay mu dañ, farata la ci yow. Loolu nag lu yaatu la ci réew mi, ci ay feeñuwaay yu wuute it nag. Ñenn ñi bàyyi nañ seen diine, nekk ci leneen lu muy niru niru lu taaru, daraay diine nekkut ci. Bañ weddee alquran, weddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di saxal ne diw mi yonent Yàlla la, wala diw mi moom mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu pas-pas bu yàqu la, gëm ne diw mi Yàllaa ko yónni gannaaw yonent bi. Ku ko def rek yow weddi nga alquran, weddi nga yonent Yàlla Muhammad, deseetoo ci diine dara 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 lu dul aw tur. La nga nekk boo yeboo wutal ko beneen tur bu bokkul ak lislaam. Lislaam ji ko weddi alquran, weddi yonent bi, amatoo fi place. Gëm yonentoo kenn gannaaw yonent Yàlla Muhammad, loolu rekk la. Lislaam ji Yàlla wàccee ci yonentam, digal ko mu jotli ko, yonentu jotli ko, jàngale ko bam leer ni ko ko alquran sante, ku ko soppi di ci dindi dara lu sax, wala nga di ci yokk dara lu ci bokkul, ak di soppi ay atteem, boo jàppee sa bopp jullit, na la wóor ne aw tur dong moo la bàyyi ci lislaam. La yonent bi bàyyi woon muy diine, loola rek kay continuer nekk diine ba ilaa yawmi diin. Lu nekkul woon diine du nekk diine ba ilaa yawmi diin. Moo tax ab jullit faw mu dëggal Yàlla, dëggal yonent bi, sàmm ponki lislaam yi, tudd baat seede yi, di seede kennug Yàlla, di kennal Yàlla, qul huwa allahu ahad, laa ilaha illa allah, muhammadun Rasulullah. Loolu dafa war a sax, dafa war a dund ci xol yi, ay maaniyam di feeñ ci cër yi, di feeñ ci wax yi ak ci jëflante yi. Jullit bi di taxawal julli yi juróom, di woor weeru koor li feeg amul ngànt lu ko may bañ a woor, di joxe azaka saa bu ko waree, di xaj màkk saa bu ko manee mu war ko. Ku ci màbbu benn, loo mën a nekk yaa ko tuddee lislaam waaye doonu ko. Ku gëm yonentu kenn ginnaaw Seydina Muhammad ku mën a doon, la nga nekk yaa ko tuddee lislaam waaye doonu ko. Ku gëm ne Yàlla nit la, wala yow yaay Yàlla, wala diw sàngam mii mooy Yàlla, wala lii mooy Yàlla, wala yaa bind asamaan, wala Yàlla day juum, Yàlla day gàtt, dëgg-dëgg kenn génnewut la ci diine ji, yaa ci génne sa bopp wala yaa ci mës sa nekk. Wallahu aalam. Laaj bi si topp, mbokk mi Alxaaji Muhammad Ñang, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara. Ilimaan boo xam ne buy yéene julli, boo ko jegee da nga dégg muy wax salaatul asri, di wax shahru dul qaada ak yu mel noonu. Loolu njuumte la. Yéene dañ koy fas ci xol, du lu ñuy wax ci aw làmmiñ. Yéene la ca gën, gën caa mat mooy nga fas ko ci sab xol. Kii jax-jaxee nag wala mënta teewlu ba feeg waxut ci làmmiñ rek jàpp na ne moom yéenewul, kooku ngànt la am, na ko wax, waaye du lu ñuy biral it nag. Beneen bi mooy yooyu mu ci boole yëpp bokku ci. Moom kay doy na ko sëkk mu fas yéene julli tisbaar, wala mu fas yéene julli tàkkusaan, fas yéene julli timis, julli gee, julli suba, fas yéene julli juma. Amma di ràññale limub ràkk yi, ñetti ràkk ak ñeenti ràkk ak ñaar, jaru ko. Weer weeg bés bi, déedéet, loolu bokku ci. Loolu ñàkk xam rek la. Am na ko ko doon def, nga xam ne bu pour mu taxawal julli rek day metti lool. Man diw sàngam, doomi diw ak diw, dëkk dëkk sàngam, nekk fii ci réew sàngam, dëkk sàngam, di liggéey nangam ak nangam, maa fas yéene julli sàngam nangami ràkk, ràkk yu njëkk yi laa ci jàng.
Loolu sa dëgg-dëgg ay caaxaan la, waaye ñàkk xam la. Moom daal doy na ko sëkk mu fas yéene julli tàkkusaan. Waaw kay, yeneen yem cay teg yëpp sa dëgg-dëgg bokku ci. Laaj bi ci topp, sëriñ kan, ñi jënd ay xaru tabaski jox kenn mu rendil leen, kooka ba muy rendi jaawale na xarum kii la yéene kee, wala fàtt na xar mu ne kan moo ko moom, moom daal rendi na xar ya. Loola yàqul ci tabaski ma dara, ñoom ñëpp am nañ tabaski. Waaw, kooku jënd xarit nañ ko jaay xar moo xam ne nangami kilo la, rendil ko ko. Ba tey am tabaski mat na. La gënoon ci tabaski nag mooy nga rendil sa bopp, waaye bu ngànt amee keneen rendil la, loola dara nekkut ci. Doonte bañ rendee xar ya dañoo jaawaloon sax day, ku ne ñëw jël benn, moom daal ci gàttal ñoom am nañ yéene tabaski te tabaski nañ, Yàlla na Yàlla nangul leen, wallahu aalam. Laaj bi al ustaz Moussa Mbaye, comme ni nga ko leeralee, tur wuñ ko mën a tuddee rek, jëf ji lislaam jëf yi lay àtte. Aw tur moom moo xam turu nit wala turu lu mu mën du doon, li feeg ñaawul làmboo bokkaale wala aw saaga, lislaam waxu ca dara, maanaam lu dagan la. Waaye jëf ji nag li ñu def foofu la àtte yi di dal. Kon ñooñu nga xam ne dañoo waxtaan juboo ci weer wu dee ku ne joxe nangam, wala semaine bu ne, wala bés bu ne, wala at mu ne, waaye nangam jooju ab denc la, yow la fa nekkal. Buñ joxee sax jël jox kenn, beneen yoon ñu jox keneen, ba ku ne jëlaat lam joxoon, loolu ab denc la. Donte am na ci borom xam-xam yi ñu ci wax leneen, waaye li gën a wér mooy loolu dagan na, dara nekkut ci. Fa ci seytaane duggee kay mooy ba ca leble yaag intérêt ya commencé feeñ. Ku ci bokk boo bëggee ñu lebal la nangam, booy fay fay lu ëpp nangam jooja, ak doonte benn dërëm la ëppee. Bu yëf yi matee intérêt yooyu dañ koy séddoo, ñoo ci bokk yem, ñun ñu ko defoon rek, yooyu yëpp loolu da koy xaraamal. Waaw, moom daal ba ca leble fay lu ëpp tàbbi rek booba la xaraam. Ah, ku ci bokk nag bu jël jotee nga jël la nga joxe woon, buñ lay sédd loo xam ne mbiri intérêt ak yooyu nga bañ koo jël, yow sa yoon nekkut ci, defoo lu ay. Moo tax seytaane moo bari ay pexe ak fu muy naxay nit, yooyu def ko dana dimbale ñu bari ñoo xam ne seen man-man demeewul noonu, denc jafe na leen ñu mën a jëmmal dara. Waaye ba seytaane ubbee ay palanteeru ku ci bokk boo bëggee ñu lebal la nangam nga fay nangam, intérêt yi commencé taxaw rek, booba la riba commencé di dugg. Loolu daal mooy li ci mat a wat ndiku, wallahu. Ba tey laaj rot na fi jógee ci Sëriñ Moustapha Kane, tolluwaayu azaka ci jamono ji ku ko xool ci 20 dinar, 20 dinar, muy 85 grammes or 24 carats, mi ngi toll ci 3 860 000 yu tegal 445 francs, 3 860 445 francs. Loolu nag comme niñ ko yàgg leeralee mooy ku ko xoolee ci or, waaye ku ko xool ci xaalis ba léegi mi ngi ci diggante 200 250 000. Boo ñëwee ci 3 dirham yi doon gën gaa néewi can wala rubu dinaar, boo ko jaaree ca dinaar ba it day mat wala mu tegal 50 000 wala mu manqué ko tuuti. Amma boo ko xoolee ci 3 dirham yi mën naa manqué 5000 ba léegi. Ca cosaan nag ñaar yëpp dañoo waroon a tolloo, waaye tey rawante gu jéggi dayo googu lañ rawante, wallahu aalam. Ba tey ci laaju Sëriñ Moustapha Diané jëm ci yonentu Yàlla Ibrahima alayhi salaam, ñett yooyu ngay laaj mooy ba mu waxee inni saqim, dama feebar, ngir bëgg nit ña bàyyi ko fa, mu gannaawu leen ca xërëm ya tojate leen. Fa nadara nadratan fi nujum Fa qaala inni saqim. Beneen ba mooy ba mu waxee bal faalahu kabiruhum haada, ba mu tojatee xërëm ya ba mu def benn, wekk ko ngànnaay la, bañ ñëwee mooy leen ah xërëm bu mag bi kay xanaa moo ko def, laaj leen xërëm yi ku leen def lii, bu dee mën nañu wax fasaluhum in kaanu yantiquun. Beneen ba mooy ba mu àndee soxnaam tañ laaj ko mu ne leen kii uxti sama mbokk la, sama mbokk la. Loolu yëpp am njàngale la, waaye ñett yi ngay laaj daal mi ngi noonu. Wallahu aalam. Laaj bi ci topp Sëriñ Moustapha Diané, per bi nekk ci jaaro muy alxaqiq, alxaqiq. Waaw, loolu du lu aay, dara nekkut ci. Per boobu di tegu ci kaw jaaro bi, jullit bi sañ na koo takk, moo xam góor la wala jigéen la. Góor nag lañ ko mayoon ci jaaro mooy benn boo xam ne xaalis la, bu amee peru xaqiq boobu ci kaw, loolu dara nekkut ci, lu dagan la. Wallahu aalam. Laaj bi ci topp sëriñ kan, ndax cangaayal àjjuma kii liggéeyee ci barab boo xam ne bésu àjjuma day liggéey, ndax mën naa teel a sangu ba mu xëyee, bu julli jotee mu jàpp dem julli ji, wala cangu mi ak julli gi dañoo war a jokkaloo? Wa sunna xuslum bi rawaaxi tasala, cangaayal juma la cay sunna mooy mu jokkaloo ak julli, nga sangu te dem julli ji. Bu laneen doxee ca diggante ba cangaay la day neen. Masalan kii sangu ba noppi añ door a julli ji rek, kooku yoratul àtteeb ku sangu. Ki sangu nelaw yeewu door a julli ji gannaaw bi mu jàppee ba tey cangaay la neen na. Neenu cangaay la nag yàqul jumaa ja. Waaw, kooku daal ci gàttal day xam ne moom daa am ngànt. Bu fekkee fii muy liggéeyee mënu fee sangu, bu àjjuma jotee na jàpp dem julli ji. Waaye sangu gam sangu woon ca fajar ga wala ca subateel ga, ginnaaw gi ndékki na, añ na wala nelaw na ak yeneen, loola moom neenal na cangaay la. Ñàkk sangu gi nag du yàq jumaa ji. Kon mbokk moomu fii muy liggéeyee bu fi mënee sangu te dem julli ji na ko def, bu ko mënul mu xam ne am na ngànt ci sangu, na jàpp dem julli ji. Wallahu a'lam. Ba tey sëriñ Abdou Ndaw Badiane, ñii liggéey ci barab bu àjjuma jotee ñoom ñett, ñaar dem julli ji bàyyi kenn mu xaar leen. Beneen àjjuma ka doon xaar ak keneen xëy na ñooy julli ji, kan ki ci des xaar leen, ñu di ko awante noonu. Li doon farat ak ñoom mooy bu dee ay góor lañ di ay gor, te ay gor lañ ndax jaam amatul, di ay mukallaf nga xam ne daal ci gàttal jumaa farat la ci ñoom, bu àjjuma jotee nañu tëj place ba. Waxtu julli jumaa, même ci jumaa warul sax de, dañ koo digal na tëj palaasam ba muy jaayee ko jënd, liggéey ba muy liggéey te mën a gàllankoor keneen ku jumaa war, na dakkal loola ba julli jumaa ja wees. Rawat na ci jumaa war, la jaadoon mooy bu waxtu jotee ñu dem julli ci ñoom ñëpp, loola bu leen yokkut bu leen wàññi dara. Waaw, ànd ak loolu ñuy def it tane nañ ko koo xam ne moom day toog rek yoonam ca julli ga di faat ay àjjuma yu taftaloo di wéy. Wallahu. Sëriñ Moustapha Diané, mbokk moomu ndax téere bi mu yor moo juum, ñun gisuñ téere bi mu yor, wala ki ko doon firil moo juum, fekkewuñ ki ko doon firil, kon mënuñoo àtte ndax téere ba daa juum wala ki doon firi daa juum wala moom ci boppam moo juum. Lii mbir tey mbir daal mooy Mawaahibul Quddus a ngi nii: waalam bi anna rusla kullahum ajam wastasni minhum xamsatan duna waham, awaluhum huudun wa ismailu wa saalihun raabicuha alqalilu, xaamisuhum raisu kullin Ahmadu salla wa sallama alayhi samadu. Yonent Yàlla yépp ay ajam lañ ba mu des juróom: yonent Yàlla Huud, Yonent Yàlla Ismail, yonent Yàlla Saalix, yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci nim ko indee ci way wi. Wallahu a'lam.